Dañuy dund ci réew moo xam ne ñiy yëngu ci wàllum paj ñi ngi yàq wér-gu-yaramu nit ñi, ñiy yëngu ci wàllum àtte ñi ngi yàq àtte ci yoonu dëgg, université yi, maanaam daara yu kawe yi, ñi ngi yàq xam-xam, gouvernement yi, maanaam nguur yi, ñi ngi yàq liberté, ñiy yëngu ci wàllum tas xibaar ñi ngi yàq xibaar yi, diine mi ngi yàq jikko yi, banque yi ñi ngi yàq koom-koom mi. Ci sunu déggin, domaine yooyu mu wax yépp nag, benn bu ci nekk dafa am ay charte ak i doxalin yu war ca liggéey ba, nga xam ne ku ko respecté rekk dara du yàqu. Moom la ñuy woowee déontologie professionnelle. Ñu dégg ci kon ne ñenn ci ñi ŋànk liggéey yooyu ñoo dëppoowut ak la war ca liggéey ba ci sababu bëgg àdduna ak daraje àdduna ak alali àdduna.